Jërë ngeen jëf. Cas di Cheikh Hadjibou Soumaré mooy cas bi yéenekaay yi xëy di ka. Vox Populi di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne premier ministre Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré woolu nañu ko tey jii ci suba ca yoon. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué tey ci 10 heures. Le Témoin nañu laaj yi mu doon laaj président Macky Sall ci ndax dafa mayoon Marine Le Pen xaalis bu toll ci 8 milliards, waxam joojee moo tax ñu woolu ko, ndax dañoo jàpp ne ay kàddu la yu mën a gàkkal deru njiitu réew mi. Libération nañu procureur bi moo sant waa sûreté urbaine ñu woolu Cheikh Hadjibou Soumaré, auditionné ko ci bataaxal bu mu fi bindoon ak laaj yamu ca sampoon. Moom procureur bi di Abdou Karim Diop, Libération nee nañu moo ne enquêteurs yi nañu ko woowal Cheikh Hadjibou Soumaré, déglu ko, lu mu leen wax ñu wax ko ko. Libération dañuy wax ne fa mbiri nar a mujj mi ngi dépendre ci li Cheikh Hadjibou Soumaré di tontu policiers yi. Le Quotidien nañu xal yamu doon upp moo mujj ci ay loxom, ci ay laaj boppam ca la war a tontu tey ji. Tribune nañu déferment mi ngi xeeñ, ndax fi ñu tollu tembe ñaar rek a taxaw: benn moo di mu setal ab deram taqal deru Macky Sall, baa mu setal deru Macky Sall taqal ab deram. Birahim Seck bu Forum Civil di ñuy wax ci xët mu njëkku La Tribune ne Cheikh Hadjibou Soumaré lu ñu ko def baa ñu wax ko ko tooñ ko, deful dara lu dul samp ab laaj. Khalifa Ababacar Sall feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi di xam le ne li ñuy jéem ci Cheikh Hadjibou Soumaré muy bëgg ko noppiloo, bëgg a tëj gémmiñam, loolee du yoon. Yoon wi état bi jël mu di di yóbbu nit ñi police ak di leen tëj, L'Observateur ni mu ko gisee ci xët mu njëkk moo di aw doxin wu ànd ak i risque. Keneen ko gisee noonu, yéenekaay bi nee nañu mooy docteur Alassane Ndao, dib enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar. Moom docteur Ndao li mu jàpp moo di li nguur gi di fexe moo di di xupp nit ñi ba duñu ñemee wax, te doxin la woo xam ne luñ ci gën di sori muy gën di delloo gannaaw démocratie bi ci réew mi, di gën di fital nit ñi ngir ñu révolté wu ak di radicalisé wu. Professeur Iba Barry Camara xamal waa L'Observateur ne Cheikh Hadjibou Soumaré ab lettre ouverte la bind sampu ci ay laaj, te ay laaj kese kenn mënu cee toppee kenn diffamation. Diffamation la ñu koy toppee am leneen lu ci mën di am. Enquête dina kay moom li mu gis moo di Macky Sall mi ngi ci tànki Cheikh Hadjibou Soumaré. Source A bind ne gat sa gat sa fa la gaañu toll ak Cheikh Hadjibou Soumaré. Thierno Alassane Sall mi joxe xalaatam ci coow li mi ngi wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ci jamono moom Cheikh Hadjibou Soumaré ci la ay maliti xaalis tàmbalee génn réew mi. Réew mi ku ñu gëj a gis gëj koo dégg, xëy nañu ko gis ci xët mu njëkk Direct News, mu di maître Nafissatou Diop. Mi ngi leeral ci journal bi li waral tekkam ji ci politique bi, wax na xalaatam ci coowal troisième mandat bu Macky Sall bi ñu jaabaa jongi ci réew mi, wax na li mu xalaat ci réew mi. Maître Nafissatou Diop nee na ci politique léeg-léeg noppi maye patt ji dafay gën wax ji. Bëgg a liggéey bu baax ak bëgg a liggéey lu baax mënuta ànd ak politique bu bari. Candidature Macky Sall 2024, maître Nafissatou Diop nee na bu ko Macky Sall bëggul sax, askanu Sénégal ñoo ko ciy obligé, te dara tënkul Macky Sall ngir mu doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi, ndax am na ci droit, te bu boobaa ñaareelu quinquennat lay doon ci moom. Mu ne opposition bi bañ mu doon candidat dañoo xam xel ne mënuñoo gagné Macky Sall ci élection, moo tax ñuy tëbaka dal naan waru cee bokk. Fa mu bokk ci wàllu politique di ca Kaolack, mi ngi xam ne ci Direct News ne la fa woon woon na léegi dafa am beneenub leadership bu bees bu fa judd, ka ko fay incarné mu ne mooy maire bu Ndiaffate, honorable député Aïssatou Ndiaye. Am Ndiaye ko ko wax xel dem ci njëg yi ci marché bi. Soleil national di ñu xamal ne président national ba ñuy def démb ndajem conseil des ministres sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kemtalay kàttan ba jaaykat yi di jaaye njëg yi ñu leen sant, fexeet ba dara bañ a manqué ci marché bi, ndax dañoo jëm ci weeru koor te it ñoo ngi ci carême. Ci carême googe mbokki quartier yi nekk, anki dina kay mi ngi ñuy wax taxawaay bu am solo bu conseil départemental bu Tambacounda taxawoo mbokki quartier yi. Yéenekaay bi nañu ñetti paroisse ca dëkk ba, président conseil départemental u dëkk ba Mamadou Kassé jàppale na leen ci carême bi, boole ci kit enveloppe bu mu jébbal abbé Florent ngir gunge leen ko ci journée mondiale de la jeunesse yi war a am ca département bu Goudiry. Te lu ko jiitu nooneet la ñu taxee woon ci xew-xewu diine bay am ci Médina Gounass, mu di Daaka ba ñi ñuy tàggate deewuñu nañu koy dundee, moom la L'Observateur xëy di dund ak ñun. Ubbil yéenekaay bi, ay témoignages yu yéeme te daw yaram la ci am. Ca témoignage yi bokk na ci bopp Aïssatou Ndiaye mi leen wax ne ay mbokkam dañoo daje doon ko jooy, jàpp ne deena, te booba fekk na mi ngi dund. L'Observateur dem ci ba ni ñu nittali histoire benn pa bu ñu jàppoon ne dafa faatu ba yóbboon ko ca margo ba doon ko sang. Yéenekaay bi nañu ba mu tisoolee ca la ñuy soog a xam ne ki ñu bëggoon a sang sang suuli faatuwul.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu boole ci ak tey rek laata ñuy rob doomu aadama yi. Xibaar yi la woon nag RFM, mbokk yi, bokkoon na ci ne ay xibaar gis-gis bi Khalifa Ababacar Sall am ci woolu gi nu woolu tey Hadjibou Soumaré ci kanamu sûreté urbaine ab Ndakaaru. Dafa gis ne dañu ko bëgg a noppiloo rek, waaye laaj moom aayul. Da doon laaj ñu far war a wëlbati mbiri ay laaj jëmee ci moom. Fàttali ne la mu laajoon mooy ndax njiitu réew mi dëgg la am déet daa baaxee keroog ab yóbbal 7 milliards lu tegal kii di Marine Le Pen ci bi muy amal ngan fii Sénégal. Wàllu dopage ñeel doomi Russie ak Pape Massata Diack mi nu ci topp ci wàllu yoon, xam ngeen ni sumb bu njëkk ba 5 ati kaso teg woon ci kawam. Tey ji nag la cour d'appel ba Paris di ca àdduwaat. Jamonoy parquet bi sàkku ñu dëggal daan bi, ay avocat am la ñu bëgg mooy ñu setal ko wicc ba mu dem. Yeesal gi ñeel liste ci élection yi nu dëgmal présidentielle 2024, njiitu réew mi ci conseil des ministres démb sàkku ci premier ministre ak ay bànqaas yi ñu muy liggéey ndool ñu def seen kem kàttan ba yëf yi di opération ci fànn woowee jaar ci yoon. Leneen lu mu sàkku moom njiitu réew mi ci gouvernement bi mooy ñu fexe ba di gën a may gët njëg yaak fanu ko arrêté woon fixé, dara bañ caa yokk, rawat na jamonoy Karim ak lii di koor gi di ñëw. Lu jëm ci dogal ya woon nit ngir oyofal dund gi, lutte contre la vie chère, ñu fexe ba xayma ko, xool fu nu ci toll, ndax boobaak léegi lii di dem ci cin ya yokk naam déet ci askan wi, borom kër yi rawatina, ndax gën na oyof ci ñoom.
Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Soxna Yacine, ñu koy gërëm. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM dañuy eggale prolongation 8 mars yi. Incha Allah dinañ ànd ak suñu naatango Diatou Cissé waxtaanee réew mi, actualité bi ci wàllu càmbar. Waaye it émission yoon wi 15h30 tey ñu ànd ak Soxna Mbène Sène, moo jiite syndicat bu.
Moo di nag indi ay tontu yu wër ci poñ yi nga xamante ni Cheikh Hadjibou Soumaré mi ngi koy junj nag ci bile bataaxal. Cheikh Hadjibou Soumaré jagleeloon Macky Sall fan yi nu génn lettre ouverte boo xamante ni juróon na fi coow. Ancien président commission UEMOA ba woon doon ci junj nag ci bile lettre supposé don financier, maanaam ay koppar yoo xamante ni warees naa toll ci 7 milliards ci sunuy koppar yu Macky Sall daal dee jël nag jébbal ko Marine Le Pen mi doon visité nag Sénégal ci weeru janvier génnu génn. Gouvernement bi it ci wàllu googu it daal di ciy génne ab communiqué boo xamante ni uutewul ak artu. Kii di porte parole ba mi ngi doon wax ni li Cheikh Hadjibou Soumaré wax jubluwu ci lu dul yàq der ak gàkkal deru njiitu réew mi, te ñoom matuwaay bi ci war daañu ko jël ngir Cheikh Hadjibou Soumaré indi ay përëw ci tuuma yi mu teg ci deru Macky Sall.
Ndongo, jërëjëf. Lu jëm ci ñi ay mën a naatable ndax woolu gi dëppoo na ak yoon am déet, ndax li mu fi nekkoon ancien premier ministre, loole lu tegu ci yoon la woolu gi ci gis-gis ak borom xam-xam bi di Ndiack Fall, professeur de droit pénal, ndax mu ne woolu gi du ci jamono yu muy wéy di doon premier ministre moom Cheikh Hadjibou Soumaré, ca bu fekkoon ni dañu ko war a atte ci tribunal yu ñuy atte Samba wala Mademba lañu koy defee boobu atte. Ñu déglu professeur Ndiack Fall ak Abdourahmane Diallo.
Dafa war dem wuy ji, ndax police wala gendarmerie li ci ëpp buñ la wooyee dafa am ay laaj luñ la war a laaj. Mel na ni mañ lañ la tuumaal ni am na loo def, wala boog bëgg nañ la déglu ndax am nañ lu ñu yëg te ci am ay leeral. Moom nag buñ ko wooyee ci yoon dafay war a wuy ji. Nga laaj ma it ndax amul kiiraay boo xam ni war na ko muur. Kiiraay boobu fi ñu toll amu ko, ndax Yàlla dogal na doonatul premier ministre. Te it bataaxal boobu mu yónnee kilifa réew mi, defe naa looloo tax mu am ay laaj yuñ koy laaj. Léegi nag loolu amul benn kiiraay boo xam ni muur na ko, ndax pour tontu sa laaj bi sax ci charte réew mi, article 101 alinéa 2 nee na bu fekkee ni doon nga ministre ci gouvernement bi nga def jéeya, am na ëttu attekaay boo xam ni mooy war a saytu say mbir. Ëttu attekaay boobu nag moom la ñuy wax haute cour de justice. Waaye lii tax nga mën fa dem day fekk loolu ñu lay tuumaal ba nga koy def booba ministre nga. Bu fekkee ni nag liñ lay tuumaal bi nga koy def doonatoo ministre, te yëngu-yëngu yooyu fekk na maanaam sa ndombo tànk boobu deñ na, dootuñ la mën a topp ci haute cour de justice. Maanaam daal laaj na. Gannaaw loolu it nee nga su fekkee ni mbir yi xóotal nañ ko ba mu war a dem tribunal, ñan ñoo koy àtte? Bu ñu demoon ba ci lu mel noonu, tribunal ordinaire yi ñoo koy war a àtte.
Njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ci conférence de presse alxamis tey jile, moom Bougane Gueye Dany di ñëwaat ci coowal 98 milliards yu mu ne dañu ko daal di abbi service yi ministère des transports ci lu ministre des finances yëgul. Koppar yaak na mu tëddee la bëgg ay leeral. Ci weneen wàll dina wax ci tolluwaayu démocratie Sénégal ak la mu gis ne ay jalgati tukkee ci njiitu réew mi jëm ci wàllu boobee jeu démocratique. Conférence de presse bi ngoona 5 waxtu ci dalub mouvement Gëm sa bopp ci cité Kër Góor gi ci Ndakaar.
Ci huitième de finale yi, Bayern Munich moo ko daanaat démb 2 bal ci dara. Eric Maxime Choupo-Moting di doomu Cameroun nekkoon ca Paris Saint-Germain moo njëkk a dugal. Jàppale ni kon Sadio Mané moom dugg na bi match bi desee 10 minute kon laata muy jeex, mu doon ñëwaatam kon ci compétition bi. PSG kon seen entraîneur moom jàngat bi la am ci match bi, mu ngi tudd Christophe Galtier.
Sur la première période, nous avons pu sortir assez intelligemment.
Ci première période bi jot nañoo génn ci pressing bu Bayern Munich, jot nañ sax am ay occasion ndax suñu jeu baaxoon na. Amoon nañ tamit ay occasion ak Messi ak Kylian, waaye tamit Vitinha. Waaye nag ndax ginnaaw bu ñu ñàkkee match aller bi, bëggoon nañ dugal ngir gën a ñaax suñu bopp, waaye tamit gën a sonal waa Bayern, waaye nag loolu jotul am. Te li ma ci gën a métti mooy bi njëkk bi ñuy jël Dafa niroo trop ak occasion bi ñu amoon première période te dugaluñu ko.
Dans les mêmes conditions que la grosse situation que nous avons en première période.
Christophe Galtier. Kon ñu génnaat ñoom Paris Saint-Germain ci huitième de finale di Ligue des champions bi. Beneen match bi, Milan AC moo ci qualifié ci quart de finale yi ginnaaw match nul, kenn dugalul sa morom dara digganteem ak Tottenham. Pape Matar Sarr bokkuloon, kii di Fodé Ballo-Touré mu ngi yoon ci banc bu Milan AC. Huitième de finale aller Europa League tey lañ koy jongante. Jàppale ni bokk na ci match yi Youssouf Sabaly ak équipe am bi di Betis Séville nekk ca Espagne ñooy dem ca Angleterre ngir daje ak Manchester United. Arsenal dina déplacé wu ci Sporting, équipe bu Portugal la, 19h45. AS Roma Real Sociedad 17h45 tamit lay doon. Bokk na ci match yi Leverkusen bi daje ak Ferencváros.
Wàllu boxe ak Sénégal bi démarré bu baax championnat d'Afrique zone 2.
Ñaari doomu Sénégal yi bokkoon dëmb ci ndorteelu jongante yi, ñoom ñëpp am nañu ndam ba qualifié ci tour ba ci topp. Bokk na ci ñoom kon Serigne Abdou Mbacké Diop 60 kilogrammes, Cheikh Tidiane Diop 67 kilogrammes. Di ndorteel bu baax boo xamante ni kon directeur de la haute compétition mu ngi koy rafetlu, moom it di rafetlu kon anam yi ñu organiser kon championnat yooyu la. Léopold Germain Senghor, ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Fii aménagé nañ ko boo xam ne centre exposition bii nekk ci Diamniadio, en tout cas wane na ne mun na accueillir yeneen compétition yu bëri. Donc c'est l'occasion pour ñun ñu féliciter fédération ak président de la fédération muy Mamour Sène, mais également le comité d'organisation ci organisation bi. Bon, lu ñu mën wax en termes de participation, kontaan nañu trop parce que zone bi mu ngi am 15 nation, mais au moins lu tollook juróom-ñeent teew nañu fii. Tey nag gis nañu ay compétition ñi cinq combats am na fi, juróomi combat am nañu fi, mais wan nañu Sénégalais yi wane nañu seen xarañte parce que ñaari combat yu jot a dugg ko gagné. Bon, loolu nag day wane ne li ñuy xaar ci ñoom, comme daaw ñoo doon champion zone 2 bi, ñu koy yaakaar pour année bi encore également ñoom tam ñu gagné waat titre bi parce que loolu lañ ci bëgg. Mais lii yëpp tamit daf ñuy jëble ci événement yii di ñëw fileeg déwén, muy Jeux olympiques Paris 2024. Mais en termes d'organisation, comme ñii ay seniors lañu, mun nañu wax ne fii tamit test event la pour organisation Jeux olympiques de la jeunesse en 2026.
Léopold Germain Senghor di directeur de la haute compétition championnat d'Afrique yooyu ci boxe zone 2 nañ ko wéyal ba le 12 mars ca centre exposition bu Diamniadio.
Ter na jàngi boxe de mook daw bu ci gën a yomb ci kaaw agression yi.
Ah.
Ma jàng daw a gën a.
Ah, léegi tool foo xam ne mënatoo daw de.
Basketball bi, septième journée championnat bi démarré na démb.
Ak jigéen ñi, ñaari match moo amoon. Diamaguène moom, Saint-Louis Basket Club moo ko daan 48-57. Mbour Basket Club daal di gagné Iseg Sport 65-64. Ci góor ñi, US Rail moom dafa daanu ci kanam UCAD 69-70. Ñi di Mermoz daan UGB 63-57. Ñu dem ca Ross Béthio, ca kon bët gànnaaru Sénégal, Ross Sénégal, Rosso Sénégal plutôt. Ñoom foofule li ñu bëgg mooy ñu tegal leen ab gazon synthétique, waaye tamit ay projecteurs yu baax ci seen stade bi. Loolu kon di ay mbébét yoo xamante ni yeggee nañ ko kii di Fally Seck bi nga xamante ni kon mu ngi ci mooy directeur administration générale bu ministère équipement ak équipement bu ministère des collectivités territoriales. Effectivement, moom moo doon kon teewee ab final bu ñu doon amal foofu ci wàllum zone 12 la. Ñu déglu ko moom Fallou Seck ci micro Mamadou Diagne.
C'est vrai que am nañu chance am président bu nga xamante ni dafa ubbi buntam. Barki démb rek ñoo ngi koy dégg ci conseil, la veille du conseil des ministres, muy def stade avec pelouse synthétique à Sédhiou. Donc wesaare ko noonu un peu partout au Sénégal, def ko ci yeneen secteurs yu bare, ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu yu bare. Bon, fii ci Rosso Sénégal nag posé nañ fi benn doléance bu nga xamante ni fas nañ ko porter auprès de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, pour que quand même Rosso Sénégal moom tamit noonu ñu ko octroyé Sédhiou, noonu ñu ko octroyé Ross Béthio, vraiment ñu nangu ñu defaral leen pelouse synthétique, vraiment renforcer projecteurs yi ba nga xamante ne daañu ndaw yi daañu mën a tàggat seen yaram bu baax a baax. Esprit sportif vraiment lu dëggu la fii ci Rosso Sénégal. Mais macha Allah, wax dëgg Yàlla, ambiance bi ñu fi gis, ambiance bu yaakaarlu la. Vraiment du ñu def dara lu féliciter monsieur Diba en tant que président de la zone, féliciter.